Génnoon à l'aventure, Yàlla dogal ñu def fa benn expérience bu ñu dund, ñëw ci gox bi nag, gis ni dafa manque lu bare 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 ci wàllu développement, wàllu social ak wàllu environnement. Léegi ñun nag ñu ne pourquoi pas ñu war a mën a taxawal benn mouvement boo xam ni day yëngatu ci wàllu yeesal gox. Gannaaw bi ci lañ ci waxtaan ak waa gox bi yëpp, ba ñëpp rafetlu ko, waxtaan ci imaam yi ak daayira yi ak femmes yi, mouvement yi, ñoom ñëpp daal ñu ànd ci, ànd ak ñun, jàppale ñu ngir daal ñu xam ni gox bi am na ay nit yu responsable yu fi nekk, am na ay nit yu am personnalité yu fi nekk, nekk ay kilifa, te ñooñu da leen war a bàyyi xel. Te ñun bu ñu deful effort bi, ñëpp dañuy yaakaar ni Djiddah Thiaroye Kao moom benn nit bu baax new, wala benn nit bu tekki, wala benn nit bu am bëgg-bëgg ci goxam new fi. Loolu waral ñu taxal mouvement bu tudd Ànd Yeesal Suñu Gox, nekk fii Djiddah Thiaroye Kao. Waaw, loolu laaj nga lu am solo. Loolu boo xoolee li ko waral dëgg-dëgg mooy bàyyeeku bi lii waa gox bi bàyyeeku moo waral. Bàyyeeku bi mooy par exemple am na ñu am solo ñu fi nekk ci gox bi, nit yu xam politique, xam tamit ni ñuy doxalee gox, mais ñoom dafa mel ni dañoo bëgg a bàyyee gox bi ak politiciens yi kese. Mais ñun nag dañoo bëgg a def politiciens yi ci beneen côté, maanaam politique ak religion ñu boole ko. Ndax boo xoolee côté religion bi, ñoom am na ay nit yoo xamante ni mën naa ni xaw nañoo jub sax, wala ci ni ma ko mën a waxee, xaw nañoo jub ndax bëgg a baax. Te ñoom ñu ngi former ay nit yoo xamante ni ci daayira lañ ne, ci daayira yi ñun ñooñu pourquoi pas ñu war a mën a engagé wu ci politique. Ñun nag premier pas bu lañ bëgg a porter pour gën a influencer yeneen personnes yi nga xamante ni ay responsable, ñu xam ne Sénégal mënoo def politique ci suuf di ko nëbb ngir ay intérêt personnel. Da nga war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy dimbale sa gox sa kanam, parce que réew balaa nga koo defar, sa gox nga koy tàmbalee. Ñett yëpp ñoo fi am. Insécurité bi boo xoolee li fi nekk, mën naa ni agression bi mi ngi fi, surtout bassin bi insécurité totale moo fi nekk, parce que bassin bi lu nekk mi fi ay jaan yeew. Barki dem rencontré naa ak benn femme leader bu nekk ci gox bi, nee na si buntu këram benn yeew dafaa génnoon, dañoo xëy rek fekk ko fa. Loolu insécurité mënu ko weesu. Boo xoolee environnement bi ni mel, li ñuy noyyi fii, odeur bi baaxul, fii lépp lañ fi tuur, lépp fi génn, dafa mel ni fii daal benn village la, te or que c'est pas une village. Fii boo xoolee moo gën a màgg ci Pikine. Pikine boo xoolee 16 communes la, Djiddah Thiaroye Kao moo ci benn commune boo xamante ne 50 et quelques quartiers ñoo fi nekk. Mais pourquoi pas ñu taxaw? Non, defuñu mu waree moom, loolu dañ koy wax mu tegu ci dëgg. Des na liggéey bi daal, des na moom le maire. Loolu moom faaw ñu tudd ko, parce que nit tamit li waral jug bi mooy ça veut dire que lépp matul. Nit ki tamit boo ko bëggee dimbali, da nga koy wax dëgg. Ñun nag, waaw, ñun nag moom ñëpp la ñuy wax dëgg. Nekk ñu fi ngir kenn, nekk ñu fi ngir ma sàmm ma dem intérêt Djiddah Thiaroye Kao. Gox bi ni ñu ko yoree baaxul, liñ fi war a def matut. Ñun nag engagé wu nañ totalement ñëpp ngir gox bi mu dem dalu si. Après sax ki yor wàllu chargé de communication bi dina ci gën a xuus dalu si, parce que boo xoolee nawet bi day gën a am problème saa yu ñëwee. Dëgg la nag, bassin bi am na benn kii bu mu fi def, benn tuuti tawféex, mais loolu daanaka dafa des, ndax dañoo def tawféex bi bu jur jàngoro la, parce que au contraire dañoo waroon defar bassin bi ngir mu indi tawféex ngir nawet bu ñëwee. Mais au contraire nawet bu ñëwee day gën a am problème, parce que yooyu day gën a génn, xet gi day gën a génn, daa am ci mbedd yoo xam day taa. Kon nawet bi moom problème la ñu, kenn defu ci dara, dañ koo bàyyi nii. Te boo xoolee loolu rôle maire la, loolu maire moo waroon jël responsabilité bi def ko. Ñun nag ñu ngi koy dénoncé ngir mu xam ni lii moom moom la wala état la ak ku mu mën a doon ci responsable la ne. Waaw, loolu yaakaar naa ni mën naa ni bu éveil de conscience bu amee rek, insécurité boobu dina des, parce que ñu bëri ñu ngi ci gox bi te war na leen mën a jël engagé leen, pourquoi pas xamal leen ni leen ñoom ñoo war a, parce que ñi fi def insécurité bi ñu bëri ci gox bi lañ dëkk. Ñooñu pourquoi pas ñu war a mën a waxtaan ak ñoom. Ñun sax d'ailleurs ñu ngi ci, dinañ ko def. Bu ko defee ñu mën leen a xëcc, waxtaan ak ñoom, ñu xam ni Djiddah Thiaroye Kao nekkul banlieue boo xamante ni dañ fi nekk di agressé wala ngi def benn ay anam yoo xamante ne day ñaaw téef. Léegi nag ñun ñëpp ñoo war a engagé wu comme lii. D'ailleurs jéego la boo xamante ni bu ñu ko defee, insécurité boobu dina wàññeeku, parce que après dinañ def beneen liggéey boo xamante ni fépp foo xamante ni war nañ fa dem ngir insécurité boobu dañ dina fa dem. Jafe-jafe la fi trop. Boo xoolee noonu bu ñëwee, xale yëpp dañuy feebar, gone yëpp ay feebar. Daayira yi fi nekk daanaka am na daayira yoo xam ne sax duñu def daayira, parce que li ko waral mooy nawet bi day am taa, day am daanaka yooyu day daanaka moom daal kéemaane daal li fi nekk lépp moom nawet bi moom day gën a am problème. Léegi nag loolu lépp nag buñ ko jàllalee, le maire moom dina gën a xam ni moom loolu moom war naa dañ moom. Waaw, voilà. Waaw, ñaareel bi, ñi ngi jëm ci élection locale, te ku ne xam na ni le mouvement est là. Local bi Am na ñoo xam déposé na seen candidature, te ñooñu bu soobee Yàlla élection yi di ñëw, ñun dinañ engagé wu. Képp koo xamante ni Djiddah Thiaroye Kao moo la ñor, képp koo xamante intérêt Djiddah Thiaroye Kao moo tax nga dëkk fi di fi yeewoo, ñoo xam ne mën ngaa war a yor réew mi, dinañ pare ànd ak yow ngir intérêt Djiddah Thiaroye Kao. Loolu mooy point presse. Merci.